Asalaamaaleykum Mbacke Balla, ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay baax, di la baalu ak bor te dee baalu ak. Waaw, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, mbooloo mi dañuy naan jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, suñu yaakaar fii ak fañ jëm. Waaw, santaan nañ Serigne Saliou baax a baax a baax ba ñu dajalee waat tiif fii tey ci Xelcom, ñu seet si waat tey suñu yaakaar tey ak ëllëg, comme noonu ko daan faral defee chaque at bu ci nekk, mu nekk tukki nemmeeku ndongoy Serigne Saliou. Daanaka nekkatul loo xamante ne maam tey lu ñuy présenté la fii ñu nekk ñii, ndax daanaka tey ku ci nekk ci moom def nga ci sa ñaq wala def nga ci sa dërëm wala loo am ak loo amul. Kon nag maam ñu ngi leen ci cant bu wër a wër a wër a wër. Daanaka sëñ bi képp a yeyoo cant nag, waaye ñu ngi koy waxee ci turub jëwriñ di wax ni maam Mbacke Balla, lépp loo xamante ne maam tey jëf nañ ko ci biir ndongoy Serigne Saliou rek, daanaka nekk na lu ñu xeeb lool, nekk na li nga xamante ne maam tey maam lu ñu xeeb lool la, te nekk na loo xam tey maam nekk na lu loo xamante ne nawuñu ko benn yoon, waaye tamit yéemuñu ko benn yoon. Luñ ciy sàkku nag leen doon keppal ab ngërëm, waaye tamit nga fasaaleel mbooloo mi ba suñu pas-pas gën a dëggal ci liggéey Serigne Touba gii, ba fépp fu ñu mënti nekk maam ñu nekk des kenn liste de Serigne Touba, waaye tamit fépp fu ñu mënti nekk maam ñu nekkal des kenn liste de Serigne Saliou fu ñu mënti nekk. Loolu képp la ñuy ñaan Mbacke Balla, di la ñaanal tamit saa borom yàggal la fi. Daanaka kaddu yi du mën a bari, ndax amaana jëf ji ku ne ko jàq dina xam ne maam mbooloo mi am na luñ ci jot a bay seen waar, muy ci góor Yàlla yi ak ci soxna yi. Kon nag Mbacke, ñu ngi la koy dagaanaat baax a baax a baax, nga fasaaleel mbooloo mi comme ni ko suñu jëruñ waxee di sëñ Modou Fall. Daanaka mbooloo bi boo xoolee ci zaahir ndaw nañ lool ay at, ndax ku ci gën a mag su amee 30 ans ci lay yem. Kon nag Mbacke, ñu ngi sàkkuwaat baax nga ñaanal mbooloo bi, suñu borom gën a suude, gën a suudewaat mami mbooloo bi, gën a dëgëraat tamit mbooloo bi, ba lépp li nga xamante moom tey ñu ngi koy sàkku seen liggéey waajur bi, suñu borom yombalal ñu ko te ñu am si ngërëmal sëñ bi. Daanaka loolu képp lañ siy sàkku, di sàkku tamit nga fasaaleel suñu mbokkum soxna yi nga xamante ne maam tey ñoom lañu àndal. Daanaka du ma taay di ko wax saa su ne, ndax ku bàyyi léppam ànd ak yow, rawatina ab soxna jamono ji ñu toll nii, amaana da ciy baax ñu koy ñaanal suñu borom musal ko si seytaane ak def ko tu ñaawteef. Kon nag Mbacke Balla, ñu ngi lay dagaan baax a baax nga ñaanal suñu soxna yi, suñu borom wëral seen cër yi, ba lépp lu ñuy seen tamit ci liggéey Serigne Saliou bi, saa borom yombalal ko. Ba ci suñu mbokkum tamit góor Yàlla yi, Mbacke Balla, amaana am nga ko, mun nga ko, ndax sa waajur da koy def te sa maam tamit da ko daan def. Nga lépp loo xamante ne maam fas nañ ko yéene ci liggéey gii ñu def, suñu borom naatal leen ko, yombal leen ko, ba lépp luñ ci am tamit Yàlla bu ñu xalaat leneen lu dul indiwaat ko ci liggéey Serigne Saliou bi. Ñu ngi la koy dagaanaat baax a baax a baax a baax. Di am tamit ay kàddu yi nga xamante ni maam mënut a ñàkk ci mbooloo mi, ndax daanaka semaine bii ñu génnoon maa ngi ko doon wax sax fan yi passé si estat yi naan F3S dafa nekkoon en deuil, maanaam dañoo bëri woon ay mbokkum taalibe yoo xamante dañoo ñàkk seen waajur lool, ku ci mel ni soxna Awa Sey ak sëñ Souleymane ak yeneen mbokkum taalibe yoo xam ñàkkan nañ, ñoo xamante ne jege woon nañ leen lool. Di ñaan fee ñu jëm mu gën a leen fii ñu jóge te ñu dajee yërmande suñu borom ci barkeb Serigne Saliou. Di sàkku nga fasaale leen bu baax a baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Kàddu ku baax ki dana ginnaaw bi mu leen nuyoo, di leen masawu ci coono yi ngeen jàkkoonteel. Gis na liggéey bi tey, sant na ci bu baax tey, ndax ñi ngeen koy defar rek da koo jar, ndax boo xoolee waxtu wi daanaka yëgul dara, defoon ngeen liggéey bi mel noonu, jëmale woon ko ci ku baax ka mooy waajuram bu tedd wa. Ñuy ñaan mu yàgg fi lool te yéen ñëpp ngeen ñaanal ko, ñu ànd ak moom liggéey bi am tawfeexu mel na suñ borom defal ñu tawfeexu ñu mel na mu bëgg daal, ñu am tawfeexu mel ko. Ginnaaw bi mi ngi jiital ay kàddu cant ak di leen ñaanal yéen ñëpp ak di masawu it ñi nga xamee ne Yàlla def na seen waajur ñoo jiitu ji, ci ni mu ko leerale ci ku baax ki nam ko waxee woon ci ne nit ki bu làqoo, buñ demee ba di ko denc ci barab ba, nga jàng ko, jàngal ko Fatiha ak Lixlaasi ak Fàllaxe ak Naasi. Nee na sunu borom dana ko. Nee na day digle ne sunu borom dana day digle ne mbugal miñ naroon teg ci moom, bu dee naroon nañ kaa teg ci moom, nañ ko bàyyi. Kon day mel ne loolu ñun ñu ngi koy doog dégg tey, moo tax sant nañ ci baax. Loolu rek jaroon naa ñëw ba xel ko dégg ko fi. Waaye ginnaaw bi it wax xam leen ne tamit ci liggéey bi ànd gi nga xam ne si ne waxoon na da ko fas yéene ànd ak yéen, loolu mi ngi koy feddliwaat. Kon ñun it nan feddliwaat, fas yéene sunu jaayantewaat ak sunu taxawaay ci liggéey bi bu baax, fas yéene daal bañ a noppalu, ndax ab murit moom du noppalu, ndax àjjana la rek la war a jàpp ne fa la war a noppalu. Xam naa nag ñun dañoo ñàkk solo ci jottali ay kàddam lool, waaye nag ñu ngi koy yéene waxee na mu ko diglee woon, waaye suñ jëmm ji moo loote ci wax ko, ndax ñun buñ toogee ci wetam dañuy jàpp ne waratuñoo wax. Waaye daal ginnaaw bi loo li nga xam ne wax na ko te mu doon loo xam ne yéene jum jóge jële ci xolam la, Yàlla na ko sëñ Saliou dugal seeni xol te ñu am tawfeexu man kaa jëf te ànd ka ak moom.
Ndax Yàlla def na ñun ñii Touba Xelkom gee leen nekkoon, waaye dañoo meloon ci moom noo xam ne mënuñoo toog ay fan te gisuñu ko, te loolu gis giñ gis ci moom Sëñ Saliou la. Te loolu waxtu wu ne dama daj ci di ko wax sëñ Massamba mi, ndax leeral na ko sax ci biir liggéey bi, ndax nee na lépp loo xam ne da ngeen koy def ci liggéey bi, sëñ Massamba mi da ciy dégganteeg sëñ Mouhamad mi. Kon day mel ne liggéey bi moom daa mel ne daa tënku ci ndigal, ndax moom mi ci ndigal la ne. Ndax wax ku ñëw ba egsi fii rek da nga xam ne wax dëgg Yàlla ci ndigal la ne. Ngeen ñaanal ko bu baax moom it mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba yéen jim am ci liggéeyu waajuram bi ak yéen jim am ci liggéeyu maamam bu tedd ba ak liggéey bi yéen jim am ci liggéeyu lislaam, sunu borom mottalil ko ko, mu am fan wu gudd lool wa ànd ko wér. Di jéglu ci kàddu yi bu baax, di ñaan bu baax Mbàkke nga yàgg fi. Ñun moom ñu ngi lay sant sunu sant bokk goo xam ne ndax mën naa ne tolloon nañ jamono yoo xam ne ci daara ji moom moo nu dimbale daal. Loolu sax ñu ngi jéglu ci dugal guñ ko ci dugal, waaye nag dañ ciy sant rek, dañ ciy sant bu baax. Ngeen ñaanal ko daal mu yàgg fi loolu rek te ànd ak wér, ak waajuram ba ak i rakkam ak i magam yëpp rek, ak képp ku ko yéene ci barke Sëñ Saliou. Ñu ngi jéglu bu baax.
وفي المساء صلاة ستة بمن ستة تأتي بتة مع جزائي عليه صلى رب تجلى ففاق الكل في الأرض